Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal, di jiital si nuyu bi kilifa ak groupe bi si Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Suhaybu, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te defal ko ak wér ba mboolem naal yi nga xam ne naal na ko ci dëggeel ko lislaam, Sëriñ Tuubaa Si Ahmadul Xadim mu matale ko na mu gën a rafetee te ànd ak moom. Di teg nuyu groupe bi ci loxol sëriñ maam sëriñ Samb. Comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen, téere bi nga xam ne day tënk dunduk mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa Si Ahmadul Xadim radiallahu taala anhu nafana barakaat yi, ñu di ko fàttalante ak yéen ci ndigalal kilifa gi si Abdou Samad Mbàkke Ibnu Sëriñ Sohaybu. Kon ñu ñëw ak yéen si sunu bindu tey incha allah. Tey nag ñu war a waxtaane Cheikh Abo Madiyana Mbàkke Sohaybu. Tey ci ak dundam leen war a def ab tënk incha allah. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Lii ab tënk la ci dunduk Sëriñ Abo Madiyana Sohaybu Mbàkke. Sëriñ Sohaybu Mbàkke nag mi ngi gane àddina Njaarim ca Buqaatul Mubarak ci atum halsasin ci hijriya, bu dee ci atum tubaab mi ngi tolloog 1917. Waajuram wu góor mooy Sëriñ Tuubaa Sayxuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul. Waajuram wu jigéen mooy Soxna Mariama Jaxate, doomi Sëriñ Moodu Asta Jaxate. Sëriñ Sohaybu Mbàkke bi mu tolloo ci war a dal jàng, Sëriñ Tuubaa moo ko dalalal boppam, dal di koy booleeg Sëriñ Xamsatu Jaxate, mu boole kook Sëriñ Alsaan Jaxate. Ci moom la jàngi alquranul karim ba wëttu ko, bind ko. Sëriñ Xamsatu Jaxate boole kook Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ak Sëriñ Abdou Samad Mbàkke ak Sëriñ Saalihu Mbàkke, ñu jébbal seen kaamil ya Sëriñ Muhammadul Mustafa Mbàkke al Karim. Kon Sëriñ Sohaybu Mbàkke bi nga xamee ne jàng na ba mokkal alquranul karim, Sëriñ Amsatu Jaxate da ko booleeg Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ak Sëriñ Abdou Samad Mbàkke ak Sëriñ Saalihu Mbàkke, ñu jébbal seen kaamil ya Sëriñ Muhammadul Mustafa Mbàkke al Karim, ne ko lii la ma seen waajur santoon ci ñoom. Cëra leen Sëriñ Muhammadul Mustafa Mbàkke al Karim jëlee yóbbu leen Tindoodi, boole leen ak Sëriñ Moxtaar Jeng Guyaar, mu di leen jàngal xam-xam. Ab diir gannaaw ba la ñëw Tuuba ci Sëriñ Abibu Mbàkke imam, ci moom lañ àggale seen njàngum xam-xam. Jàng mboolem fànn yi ñuy jàng ci xam-xam, moo tax mu nekkoon ku géeju ci fànni xam-xam yu bare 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 bare. Te loolu li koy firndeel mooy téere yim daan taalif, niki téere bii di Xuratul Ayni ak Buqiyatul Muridina, nga xam ne ci langu arab la ko def, ak aadaabu tilawatul Quran ak usulu tasawuf. Naka noon ndénkaan yim daan def, niki wasiyatu as-sayidi Sohaybin Jenn, ak ay xutba yim daan def ci xew-xew yi. Sëriñ Sohaybu Mbàkke am na bés Sëriñ Tuuba dafa woolu Sëriñ Amsatu Jaxate, jox ko ndigal mu ànd ak Sëriñ Abo Madiyana Sohaybu Mbàkke. Bim ñëwee, sëriñ bi da ko yenuloo ay bagaas. Sëriñ Sohaybu fàtte wax bismillah, sëriñ bi ne ko waxal bismillah, mu wax ko. Sëriñ bi jiitu ko di waaxu, Sëriñ Abo Madiyana Sohaybu Mbàkke di dox jéego yu xat ba fekk sëriñ bi ci kees muy bind, mu teg bagaas ya, fàtte wax bismillah. Sëriñ bi ne ko neewu maloon del wax bismillah, fabal. Mu fab, mu ne ko neel bismillah, mu wax ko, daal di teg bagaas yi. Sëriñ bi ataayal na ko keroog, ne ko xam nga lu tax ma tàngala la ataaya ji? Sëriñ Amsatu Jaxate daal di koy tontul ne ko Mbàkke moom de xamu ko. Sëriñ Tuubaa ne ko dama bëgg nga fonk alxuraanul karim te xam tiraanga. Sëriñ Tuubaa ne ko dama bëgg nga fonk alxuraanul karim te xam tiraanga, daal di koy jox ndigal mu bañ a saalañ, ne ko it boo toogatee del jublu xibla. Sëriñ Sohaybu Mbàkke nekkoon ku niroog Sëriñ Tuubaa ci ay jikko ak ay doxalin, ba ci ni mu daan rëddee kër. Moom nag sañcoon ay barab yu bari ngir yar ak jàngale. Bokk na ci barab yooyee.
fi ñuy wax Baraan ak Touba Murit ak Lumbel Sayel ak Mbaam Jigaan. Nga xam ne foofee sax la yëgee noppalu Cheikh Muhammadul Musa Mbàkke al Karim, foofee la ko fekk ci atum 1945. Bim ñëwee sax ci la dogu bañ a génn di Touba, ci la dogu bañ a génn di Touba di jàngale alxuraanul karim. Kon bim ñëwee ci la dogu ci ne du génn di Touba di jàngale alxuraanul karim. Bi muy doog a tàmbali nag, mi ngi ko tàmbalee woon ci njabootug boppam rek, waaye mujj na njabootug sëriñ bi andil ko seeni doom ngir doyloo ko. Mu mujj nekk jàngub yoonu murit wépp, nga xam ne daar yu baari ci jamono ji ci daaram la soqe ko. Kilifa yi diine yu baari itam gis nga fa lañ jàngee, muy jàngu bu barkel, ndax sëriñ Muhammadul Mustafa Mbàkke al Karim ak sëriñ Muhammadul Fadal Mbàkke fa la leen sëriñ Tuba dalalee. Mu nekk barabu yarukaay boo xam ne ku fa jaar ku ne tàggat nañu la ci jikko yi gën a rafet, yar la ba nga xam ne man ngaa jaxasoo ak ñëpp ñëpp ñëpp. Sëriñ Souhaïbou Mbacké ay jikkoom, Sëriñ Souhaïbou Mbacké ay jikkoom ku bari woon yërmande la lool, waaye ku daan dimbalee la bu baax ñi nga xam ne yeyoo neen ku leen dimbale te xàmmewu ca xajji ak seen. Nekkoon ku amoon sutura lool, waaye nekkoon itam ku dëddu àddina lool, nekkoon itam ku teey lool, waaye nekkoon itam ku mën a muñ lool, waaye nekkoon itam ku noppi lool. Nekkoon koo xam ne alquranul karim mooy jikkoom, comme ni ko sayyidatna Aïsa radiyallahu anha waxee woon ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ Souhaïbou Mbacké nag mi ngi wuyu ji boroomam bésub alxames ci weeru koor 5 avril 1991, tombeek guddik leeltul xadar. Yàlla nañu ko Yàlla fayal te yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, ci barkeem Sayxuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima.